Maag Vivi ñoo ko ànd, ki nga xamante ni ku ne xam na ni boo ko xoolee xam ni star la.
Dëgg la, Viviane da nga koy xool xam ni star.
xam ni Star la, bu doxee rek nga xam ni star la. Viviane soxla sax mu woy, na dox rek nga xam ni star la. Yeah, definitely.
Viviane soxlawul la bu doxee rek.
Non, soxla mu woy, na dox rek nga xam ni star la.
Mais ku mën a woy la nag.
Non, dafa am cas sur scène.
Bi ma ko Thione Seck, bi ma ko sam papa di wax boobu, du ma sax déglu musique. Waxuma ko sax, dama nekk ci oto bi mu koy wax nit. Mu ne xam nga ni mélodie yi mu développé, non, gisaguma ko Sénégal.
Mélodie yi Viviane di développé.
Di développé.
Sa papa moo wax loolu.
Waaw.
Te boobu yow woyoo sax.
Boobu woyoo.
Da ngeen ne ànd rek ci oto bi.
Waaw.
Waaw.
Boobu mais Yàlla defal na ko. Defal na ko waaw.
Waaw.
Waaw, loolu moom solo.
Yes.
Waaw.
Yes. Pare na lépp, pare na wala dafa am ay affaire yu des?
Nga ni ma pare na, yàgg na, pare na y a une semaine.
Kon daal ñu xaar rek ba ngeen ba mu gën a ñor.
Bu subaa dina génn.
Suba lay génn.
Incha Allah.
Demain lay génn, incha Allah. Why not? Ñu dem xool Why Not.